Audu billahi min asheytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Raditu anil mawla taala lazi rabba fuadi wa axnaani wa akrim bi rabba. Gannaaw ba nu sante Yàlla, julli ci Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ñu ngi nuyu mboolem ñi nga xam ni ñoo baaxoo di suivre suñu émission fii ci télévision BTV. Tey nag ñu seet si kilifa jàmbaar, waa kër Cheikh Islam Niass, moom la ñu fekk si tey jii. Kan la? Seydina Alioune Touré moom la ñu ñëw fekk fii tey jii fii ci Yëmbal, fa seeni dafa moom waxtaan bu yaatu, incha Allahu taala.
Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaam ala rasulillahi sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Ñu ngi lay fay nuyoo BTV di ñuy seetaan si réew mi ak si biti réew, di nuyu waa Sénégal yëpp, di wax ne asalaamaaleykum wa rahmatullah.
Alioune, Seydina Alioune Touré, fan moo cosaanam?
Seydina Aliou, maa ngi dëkk dëkk bu ñuy wax Saalum. Si biir Saalum, dëkk bu ñuy wax Cubbeen.
Cubbeen.
Sama waaju bu góor mu ngi dëkk Cubbeen, sama waaju bu jigéen mu ngi dëkk Ñàpp Ball. Diggante de ñaari dëkk yooyu 6 kilomètres la. Mu nekk si jege na Kër Madiabel ak Ndofane. Foo jaar la ngay da ngay dem si dëkk yooyu.
Seydina Alioune jaar na ci daara.
Waaw, jaar naa si daara bu baax. Ndakaaru laa dalee jàng fii. Ku ñuy wax Serigne Daara Mbay Jaw di sama maam, moo ma dalal baasin mimara ba ma feree ijji, ñu jëlee ma fi yóbbu ma Saalum, sama dëkk yaay. Fa laa jàngee ba wëttu li ma wëttu si alquran, daal di delluwaat Medinatu Cheikh Ibrahim, fa nga xamante ne fa laa yaakaar si école bi di jàng xam-xam, ba Yàlla def ma daal di ñëwaat fii si Ndakaaru.
Ñëwaat fii ci Ndakaaru. Seydina Alioune Touré fajkatu aajo la. Gaa ñi dañuy wax lasraar, kenn ku ci nekk ak façon bi nga xam ni moom nga koy defee. Seydina Alioune Touré, ci ban façon lay defee lasraar, maanaam ci ñaan yi nga xam ni moom lay yëngu?
Lasraar, alhamdulilah, dañoo fekk suñuy maam ak suñuy waajur nekk si. Ñu juddu fekk suñu waajur bu góor nekk si. Waaye taxul rek suñu waajur bu góor dasee nekk rek ñu juddu rek nekk si. Dañoo dem jàngi ji ko si réew mi ak si biti, fu mel ni Gàmbi, dem si ay borom xam-xam yoo xamante ne géeju nañ si asraar, sukk seen roon jàng ko bañ xam si loo xamante ne yaakaar nañ ne mën naa faj aajo jaam ñi. Si lañ ñëwee nag Ndakaaru, yaakaar naa ne du ma juumut 2005 ba tey maa ngi si asraar. Te bépp aajo boo xamante ne tàbbi na suñu nopp yi, alhamdulilah, lañ sa mën ña ngi koy def. Te tamit ñi ñuy jëflanteel ñoom ñoo ñuy woo nañu la ñu waxoon gis nañ ko.
Seydina Alioune, ci ban façon lay def asraar? Ci wàllu alxuraan la koy def, wala Seydina Alioune dafa am ay jinne, wala ay rawxaan la am, wala Seydina Alioune day tuur deret, yor ay béjjën ak ay petaaw? Ci ban façon daal ngay defee asraar?
Waaw, ñun moom alhamdulilah du ñu laal petaaw. Foo ko nu mu tuddati, duñ ko laal. Waxuñu nag baaxu ndax, waaye duñ ko laal. Alxuraan la ñuy bind, waaye dañ koy boole sunguf. Sunguf yi nag nekku ne sunguf yi ñu jaay si mbedd mi. Ñu ñooy dem si garab, ndax dama wax naa ko démb rek benn waaye ma ne ko garab gu wow ba dee mënta faj, mënta dimbale nit kuy dund. Ndax garab gu dee doo ko xasee def ko sunguf mënta jariñ de kenn. Kon Yàlla dimbale ne dañuy bind alxuraan di joxe, waaye dañuy jël sunu oto dem Saalum uti garab yoo xam dañuy dem fekk ko muy dund, ñu jënd ko. Duñ ko jënd gi nag du jënd xaalis. Garab bu ne dafa am turam. Dañ koy woo lam sarax ba mu soxla, ñu defal ko ko, sàkk si garab gi, weer ko ba mu wow, dëbb ko, def ko ay sunguf, def ko ay mbuus. Képp ku ñëw wax ñu aajo, ñu boole ko alxuraan ak sunguf si, jox la ko sa aajo fa jëm.
Seydina Alioune, da ngay seet?
Waaw, duñu petaaw comme niñ ko waxee, waaye duñu dañuy seet listixaar.
Listixaar ngay def.
Listixaar la ñuy def.
Seydina Alioune, ci alxuraan ngay liggéey. Ndax Seydina Alioune dina def comme ni ko yeneen marabu yi defee, di tuur deret? Ndax am na ci ñoo xam ni dañuy am ay xàmb wala xeet yu demee noonu, dem di tuur deret ak di def daal ci xeet boo xam ne daal moom day wuuteeg alxuraan ji.
Xam nga tuur deret wuute wut ak alxuraan. Ndax tabaski ngi nii, nga ñu baal ma, sacrifice la, ndax doon nit lañ bëggoon a rey, Yàlla yebal xar ñu rey ko. Yaa may dégg? Am na aajo yoo xam ne pour mu faju foog nga tuur deret. Yaa may dégg? Am nañ nag place yoo xamante ne fa la ñuy sangoo, yoo xamante ne fàggu nañ ko ba am ko. Nekkul ne suñu bëgg-bëgg la rek, waaye lu ñu ñëwal la, ñu def ko si place yoo xamante ne fa la ñuy sangoo. Képp ku ñëw fa lañ lay dugal. Ku mën a ñëw, ku mënta ñëw di foo mën a nekk, duñ la yónnee lañ la yónnee nga jot si nga jëfandikoo ko. Waaye ku ñëw ba yegg si bërëb bi, danañ la jóg dugal foofu nga sangu. Nekk sa aajo dafa laaj nga sangu, nga sangu si place boobu. Yoruñu nag ay béjjën. Waaw, ku wax nga ko léegi ay jinne, yoruñu jinne, waaye yor nañ ay raxaan yu ñuy wax, yoo xamante ne dinañu xamal loo xamante ne si doomu aadama bi du yegsee lépp luñ ko wax du ko dindi. Waaye comme dañoo yor ay jinn, déedéet. Jinn ku yor rab nag doo ñëwee si ñun dañ leen dinañ ko dindi, ndax rab bëggul alxuraan, ndax rab seytaane la. Waaw.
Si Alxuraan lañ koy dindee ba mu set si yow. Comme tey ñuy jël ay xërëm di rey ne neex Yàlla naqar Yàlla, loolu man du ma ko def man. Ku ko def tamit sama yoon nekku si. Waaye li Yàlla wax ma ak lu yent bi wax si ñaan Yàlla, Yàlla wax na ko ne ñaan leen ak te ngeen ñaanlu. Ñaan leen ngeen tàllal seen loxo yi te ngeen dem ci ñi nga xam ne ñoo leen gën a ragal Yàlla ngeen ñaanlu. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam du doon dem xare, daan na ko xool, waaye du petaaw ah.
Istixaara.
Istixaar, ñu ne ko xare bii baax na, def leen ni, def leen ni, def leen ni, ñu def ko. Bëri na jamono ji ñoo xam dañuy tukki. Yaa may dégg? Ñu wax leen tegtal, def leen nii, def leen nii, def leen nii. Ñu dem si ambassadeur yi, taf taf ñu may leen visa ñu def. Bëri na koo xamante ne dem na ba société am daanu, dem ba bëgg a daanu, mu bëgg mu jub. Doo ko jox mu sangu. Defal lii, defal lii, defal lii si wàllu tegtal, mu def ko rek, mbir delluwaat fa mu nekkoon. Lu nekk dafa am kondiir ku ko mën. Waaye dawalkatu saret doo ko joxee pikiir ne ko pikiir ma dalay rey. Ndax xàmmeetuñ sëriñ ak ñu dul sëriñ. Loolu mooy yàq léegi milieu sëriñ bi. Waaye ñun alhamdulilahi rabbil alamin, wax naa ko ñu bëri na leen, ñun fi ñu dëkk fi lañ toog, mu yëmbal fii ñu juddoo suñu kër waajur. Am nañ ay place yoo xam ne fa la ñuy nekk di jëflante ak jàmm Yàlla yi. Waaye képp kon jëflante rek yaa ñuy woo nañ la ñu waxoon am na. Loolu nag dañ koy tarbiyu ba am ijaaba, ba loo dégg mu faju, loo wax mu faju. Loolu mooy li nga xamante ne si lañ nekk. Duñ tuur deret comme danañ tuur deret, waaye duñ ko def comme ni ko gaa yi defee, neex Yàlla naqar Yàlla, déedéet. Lépp lu ñuy def si Yàlla lañ koy wéer. Waaw, lépp lu ñuy def si Yàlla lañ koy wéer, lépp lu ñuy def si li ñu xam te jàng ko te mën ko si lañ koy def.
Seydina Ali, ndax day faj jàngoro Kajoor?
Non, mooy ndoxum siti.
Ak hémorroïde.
Waaw, xam nga am naa fi ay bagages yoo xam ne ngi suuf. Nit ñee ko tuddee solution bi.
Ñoo ko tuddee solution.
Waaw, jàngoro Kajoor muy ndoxum siti, hémorroïde, yaa may dégg? Ballonnement. Am hémorroïde mooy dem ba yóbbu jox la ballonnement, sa biir doo koy dóor mu mel ni kuy tëgg tama. Yooyu yëpp dafa am ay mbir yoo xamante ne duñ la ko joxee sunguf la da ngay day dañ. Am na ñoo xam ne sunguf baaxul, baax na. Gàncax, gàncax. Benn mag bu baax nañ wax na ma ne ma si moom laa jàngee gàncax. Mu ne gàncax nit dëkk bu muy dundee garab bu fu nekk foofu ñoo koy faj. Xam nga coronavirus bi gars yi demoon nañ ba ne kaasiya mën na kaa faj.
Waaw.
Garab gi ñu joxe génnu si kaasiya bi. Yaa may dégg?
Waaw.
Kon nañ ñu may temps ñu liggéey garab yooyu faj ci jàmm Yàlla yi nga xamante ne ñoo feebar. Mooy ndoxum siti ak hémorroïde ak ballonnement ak nit koo xamante ne dem ba ndoxum siti yaramam xasan ba def ay góom. Bu si mujj mooy tey rek am na koo xamante ne ba muy ñëw si man, yaram bi dafa def ay góom, day fanaanee xasan. Du laalee ciment lay liggéey, du ko laalee di xasan. Ba mu ñëwee jox ko ay garab, tey la ñëwaat jëlaat rendez-vous. Ba mu ñëwee moo ñëw bopp, ma ne ko ana ko góom, mu ne ma góom yaa ngi commencé woo. Hémorroïde am na ñoo xamante ne médecin am na ñoo xamante mënuñu kaa faj. Mën ngaa dem médecin hôpital jox la garab, balaa moo am 3 fan 4 fan mu ñëwaat. Waaye ñun duñu ko joxee, dañ koy dagg. Dagg bi duñ la jox, duñ ko dagg siso. Du nekkee dafa génn, lu ñu lay jox duñ ko joxee, da ngay dagg. Da nga koy tuur, da nga koy tuur ndox ba mu jeex tàkk. Si ay fan yu gàtt gàtt gàtt, incha allahu taala.
Jafe jamono ji mooy li nga xam ni léegi moom la ñëpp daw di wuti, te mara yi bari, ñii mën nañu ko, ñii dañu koo tële. Ndax Seydina Alioune Touré dina yokk kattanu góor, wala Seydina Alioune Touré dina faj góor bu tële, borom mandiw bu oyof? Ndax Seydina Alioune Touré moom ay xam-xamam màcc na ci wàllu woowu?
Loolu yaakaar naa ne ñuy yàgg fii siiwut sama émission, yàgg naa leen kaa wax. Góor gu tële, góor gu mel ni ñoom oyof, bi leen daal lañ dul faj mooy ku ko judduwaale.
Ku ko judduwaale mënoo leen ko faj.
Waaw, buñ la ko takkee léegi dak la ko xala wala dara, doo ñëwee am na loo xamante ne ña ngi koy boole si inde ban buy suus, boole kaak la ñuy def nga sangoo ko, fi nga toog lay dañ. Bu nekk dañ la kaa takk. Bu nekkee nag da ngaa dalaa dab wala nga dem ba si kanam sa kàttan néew, am na boo xamante ne karité la ñoo koy liggéey. 3 fan nga koy def massage. Mu del mu dem fa nga bëgg te du ëpp. Xam nga fan yaa ngi dégg gars yi naan yokk nañ affaire yi, ñu ngi ëpp nangam.
Non, karité baa ngi bëgg a bari de, ndax am na koo xam ne temps yi moom tamit karité bi lay joxe.
Xam nga maa ngi wax ne ñun lii bañ ko Yàlla yàggee jox. Doo duggee si face bi wala internet bi, mën na 6 at bañ yàggee di joxe produit yooyu. Nit ñi di ko def di si gis résultat. Moo tax damay war faral di wax man képp ku jël sama produit, du ma la wóoluwul, du ma la ko jox, ndax am na sëriñ yu bëri dañuy pirate.
Dañuy yónni nit mu jënd ko si yow, ñu dem def seen marketing di ko joxe.
Am na ñuy def loolu.
Bari na ñoo xamante ne dañuy jël sa produit, jënd si ab valeur bu takku, dem jënd si marketing, jënd def si seen marketing, taf ko si di ko jaay.
Mu mel ni ñoom ñoo ko faj.
Ñu mel ne ñoom ñoo ko faj, fekk ne ñoom lay jóge la, xam-xam bi nekku si ñoom. Damay dégg. Ñaareel ba, góor nga xamante ne man yoom dafa oyof, muy gaaw a daanu. Du ko jabaram rombee rek mu daanu. Loolu bëri na ñu koy ñu muy dal. Nu mu tuddee seen xalaat bi, mbir doo ko xalaatee ba ëpp dala koy def.
Rab it du ko def.
Rab da koy def. Rab da lay def loolu. Da koy def jigéen tamit. Nu ngi koy defee góor, noonu la koy defee jigéen. Waaye wax naa ne góor ñu bëri ñi nga xamante ne dañoo problème bu da leen sonal. Lu ko ëpp mooy couche yi ñuy def. Couche HT yi ñuy def. Sa doom juddu xëy ba ngoon nga koy kuus. Bu njëkk mag ñi dañ la doon luq, ngay tuur ndox ci couche bi. Pare ñu defa ko, ñu wañ ko, def weer ko nangam. Waaye couche HT yi day wàññi ngóora.
Ah.
Xëy ba ngoon nga jël ko defal ko nit mu koy def di si tuur ndox, di tuur ndox. Yomb na gaa si jigéen ñi, waaye baaxul si seen doom yi. Waaye képp koo xamante ne dal na la, insha Allahu taala doo ñëwee si ñun dinañ la ko dindil ba mu set wecc. Nekk judduwaale woo ko. Nekk judduwaale woo ko nag, da nga kaa judduwaale nag, ñaanal la Yàlla nga dem. Loo judduwaale nag moom mënuñu si dara, waaye loo judduwaale wul moom, insha Allahu taala du nekk ne wàllu ngóor rek la. Loo ñëwee ñu ngi ñu delluwaat la fa nga demoon. Nu nga ko waxee si góor ñi, am na jigéen ñoo xam ne duñu yëg bànneex. Waaw, am na jigéen ñoo xam duñu yëg bànneex mukk.
Te loolu dañ koy faj.
Dañ koy faj mu wér.
Ah.
Waaw.
Ay garab yu ñuy naan.
Ay garab yu ne ak yoo xamante ne dañ koy jëfandikoo te amul sa effet secondaire mukk.
Solution bi nee na mu ngi ci moom. Kon Seydina Alioune Touré, tur bii ma gis ci moom nii tur bu bees la, muy solution. Nee na gaa ñi ñoo ko tuddee ne ko yow yaa yor solution bi. Seydina Alioune Touré ak ñi nga xam ne dañoo nekk ci bitim réew ci wàllu jëflante, ci wàllu ñaan.
Waaw, xam nga biti réew Yàlla moom may nañu, alhamdulilah rabbil alamin. Am na dëkk yu ñu demagum, fu mel ni Maroc dem nañ fa.
Gambie moom yaay borom moom.
Waaw, Gambie moom loolu moom ñëpp xam nañ ko.
Gambie moom toj nga Gambie.
Gambie moom loolu moom alhamdulilah rabbil alamin dafa yàgg.
Waa Allemagne.
Waaw, Gambie, waa Allemagne ak Gambie benn la.
Ah waaw.
Angleterre, Allemagne, Gambie benn la, ndax waa Gambie ñoo nekk Angleterre, ñoo nekk Allemagne. Yàlla demal nañu Gambie moom sunu territoire la.
Toog naa ak yow, waa Allemagne envoyé la dollar yu bari.
Waaw, loolu moom si lañ dëkk, ñoom si lañ dëkk, ndax man ak ñoom Yàllaa ñu boole.
Nga jëflante ci ñoom ci wàllu ñaan ñu koy gis.
Waaw, loo xam ne du yàgg, du diire. Démb rek am na ndaw suma woo, dëkk su nekk Sudan, Gambie la dëkk. Jëkkëram ah tàggoon naa moom 6 weer, 6 at. Ba ma woowee matut 3 fan, jëkkëram ñoom ñaar ñu delluwaat.
Loolu moom jaamu Yàlla la.
Ak ñaan si Yàlla, topp rawaxaanam. Xam nga ko ëpp leer doo ko yóbbu, doo mënoo kaa ñaanal. Ku la dàq nelaw nu mu lay ñaanale?
Yéeme na de.
Man ñu may ñaanal xam nañ ne képp koo xamante ne jox naa la sa benn dërëm, sa benn dërëm dugg na sama poos, du ma noppalu. Ñu may ñaanal xam nañ si dara. Képp koo xamante ne sa dërëm dugg na sama poos, ñoom xam nañ ne Seydina Aliou Touré du noppalu. Fekk sa aajo bi faju du am jàmm. Am na sëriñ su bëri doo leen joxe avance doo leen jot. Man guddeeg bëccëg du ma doon nelaw sax, nit woo ma, ma jël sama téléphone wuyu la. Aw ma sens interdit. Gàmmi nag, comme ni nga sa wax, Yàlla dimbali na fa ma doon dal 2003 ba tey fa lay dal.
Ñi la daan soxla ñu fa lañ lay fekk si.
Ña ma doon soxla ña fa lañ may fekk si, ña ngay yokku. Heure bu ma fa demee du ma daan naa fa yàgg, waaye jamono ji mënutuma faa yàgg ndax yitte yi semaine laa fay am dëppaat. Waaye dañ may woo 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 bañ yaakaar ne sama téléphone yi. Waaw, maa ngi waaj ndax gàmmu gaa ngi ñëw te bëgg naa fa dem avant gàmmu wala après gàmmu. Maroc moom xam nañ ku man, ndax am na ñoo xam ne seen société dañoo bëggoon a daanu. Am na kilifa yoo xamante ni fii si Yëmbal wala fii Sénégal fekk nañ ma fa.
Foofu ci Maroc.
Fii si foofu sa Maroc. Du ma tudd tur waaye xam nañ. Kër bañ fekkee naaree fa nañ ma def di daw pour seen aajo yi faju.
Kon daal dafa mel ni waa Yëmbal ñoo la umpale de.
Yëmbal sax umpale wuñ ma.
Ah, xam nañu la.
Xam nañ bu baax. Xam nañ ñu mën ak ñu mënantu. Dafa am root guddi ak root bëccëg. Am na ñoo xamante ne mën nañoo wax nii, waaye guddi jotee xam nañ fu ñu jaar.
Ah, da nga am gaa ñoo xam daal moom bëccëg bi doo leen gis, guddi gi daal dañuy jaar ci lëndëm tukki rek daal di ñëw lijjanti li ñuy lijjanti dem.
Bëri na ak kilifa diine yoo xamante ne dañuy ñëw fi di sàkku si.
Seydina Alioune day jàngale xam-xam wala?
Asaraar ak ñu ko xam te mën ko, ndax am na loo xamante ne suñu waajur lañ ko jëlee. Gannaaw buñ ko jàngee ay affaire bind gi, xaatim gi, yu si ëpp suñu waajur moo ñu ko jox. Mooy dañoo fekk suñu waajur fondement ba pare, ñu ñëw teg si mu dem. Waaw, suñu waajur fii la dëkkoon si Yëmbal. South Africa dama ko ma fa, waaye sama tur dem na fa. Bëri na ñoo xamante ne wax naa ko sama jotaay bi passé, lépp jotaay bi ñoo ko def, te ñu wàllu asaraar lañ xamante. Koo nax benn yoon doo ko naxaat.
Dëgg la.
Loo def 10 at ak nangam, doo ko mënutoon, bàyyi nga ko.
Xool leneen.
Xool leneen.
Ayca, dañuy njëkkanteeg waxtu wi. Macha Allah, Seydina Alioune Touré moom la ñu seet si woon fii ci Yëmbal. Ñu fekk ko fii ci gox bu am solo. Ñu ngi fii nuyu bu baax a baax soxna Gana Gueye di setu Cheikh Mor Bëgg, ñu ngi koy nuyu di ko ziara, di ziare soxna Fatou Dobe, artiste la mi nga xam ne moom mu ngi jàkkaarloo ak moom, mu ngi ay dëkkandoo am. Ñu ngi leen di nuyu, di leen ziara bu baax a baax. Waaye du ma wax ba jeexal Yëmbal te nuyu ma Serigne Cheikh Diop xeewal moom Serigne Fallou Mbacke docteur, soxna Fathiam moom it di sama jigéen, di sama xarit, di nuyu mboolem ñi nekk sama xarit yi ñu nekk Yëmbal yépp, maa ngi leen di nuyu, di leen ziara bu baax a baax a baax. Seydina Alioune Touré sëriñ la. Seydina Alioune Touré tamit ñu ngi koy dégg ci politique bi. Ab sëriñ ndax dina war politique?
Waaw, maa ngi nuyu bu baax sama xaritu bopp Cheikh Aïssa Ndiaye, borom jaasi ji. Muy ku baax, di sama xarit, sama mbokk, di sama doomu nijaay, di doomu bàjjanam. Lépp lu mu dugg wax ma ko, ñu ñaan ñoo àndandoor jàngi. May wax ne nit ëpp ko xam-xam. Ñu ngi koy ñaanal Yàlla bu baax tawféex, Yàlla sàmm ko.
Amiin.
Seydina Aliou Touré, politique sëriñ dina ko def, man la ankay. Doo xoolee sama logo, maa ngi si benn Seydina Aliou Touré, serviteur de l'islam. Ñu tàbbi si bañ si amee ndigalu ku baax muy Cheikh Mahmoud mu sëriñ Cheikh Ibrahima Niass radiyallahu anhu.
Muy Cheikh Mamour Niass.
Cheikh Mamour Niass, doomi Baye Niass.
Doomu Baye Niass.
Moo amoon parti tuddee ko RP, ma dem bokk si parti bi.
Mu samp la fii ci Yëmbal.
Ñu nekk fii si Yëmbal, man ak sama mag Alhaji Birane Lay. Ñu continuer di liggéey ba ma dem ñu tàbbi si, ma dem nekk conseil municipal. Waaye conseil municipal yow xam nga ne mu boobu ma ko. Dama leen di wax mu bopp taalib bi moo gën, moo ma gënal mu bopp conseil municipal. Serviteur l'islam mooy lan? L'islam fu mu taxaw, ma taxaw ànd ak ñoom. Lépp lu ñu xeexal l'islam, ma taxaw xeex ko ba waa l'islam jot seen part. Loolu waa Yëmbal xam nañ ne conseil municipal bu nekk, affaire religion yi maa ngi wax nañ leen jox seen wàll, nañ leen jox seen part, ndax l'islam si boppam mooy mouvement bu njëkk avant beneen mouvement di taxaw. Kon l'islam waruñu ko desal ginnaaw. Loolu mooy sama philosophe, loolu laay xeex, loolu moo tax ma dugg si politique bi. Waaye maa ngi nuyu ku baax si man, muy sama xaritu bopp, muy Samba Demba Ndiaye.
Sa digganteeg monsieur le maire Daouda Ndiaye, ñu ngi jëm ci élection locale yi, ndax Seydina Alioune Touré pare na pour gunge monsieur le maire pour une deuxième mandat, wala Seydina Alioune Touré moom?
Waaw, Seydina Aliou Touré gor la, gor la, gor. Duñ demee sa marché ba di jaay gor ñi, man la ñuy njëkk a jaay. Man gor la, gor, gor pire. Wax naa ko ne ko du nekk sama benn carte moo tax ngay falu, di nga falu.
Incha Allah.
Incha Allahu taala, pare naa pour ànd ak moom.
Seydina Alioune Touré, ndax bokk na ci maraaw yi nga xam ni dañuy ñëw ci moom nan kan tasal ma suyu diw, dëddaleel ma diw, da nga gis mara yoo xam ne dañu leen jox ay millions, rayal ma diw, mu rey.
Waaw, loolu bokk ñu si, duñ ko doon def ay milliards la ñu yor.
Ñu ngi la koy sant si.
Bëri na ñaari diw ñii seen diggante neexuma, tas ko.
Sama wujj bi liggéeyal ma doomam mu dee.
Bëri na nawtal ma xelu diw, bëri na. Waaye Yàlla dafa dimbaloo, dañoo dimbale. Loolu duñ ko def mukk, ndax dañuy bàyyi xel ne ñun dañuy dee. Niñ jàngee xam-xam bu baax, noonu lañ jàngee xam-xam bu bon. Xeex lañ njëkk a jàng avant def leneen, mooy xeex ak nit. Bëri na ñoo xam ne sax dañuy jëflante ak ñun si wàllu zaahir rek, wax ñu benn baat bu ndaw. Billaahi wallaahi wa taalaahi, ñu génn dara dol leen. Ay nit woo ma diw nanga, mën na ko billaahi jëkkatuma xalima ak big def ko dara.
Say rawxaan ñoo ko defe naa.
Ijaaba baaxul, wàllu Yàlla kenn du ko tooñ, wala nitu Yàlla, wàllu Yàlla sax du ma ko wax sama bopp, nitu Yàlla. Nitu Yàlla kenn du ko tooñ. Doo ko tooñee martabaam dalay fàdd. Nga yaakaar dalaa def dara, fekk def la dara. Lim àndal moo dul baale.
Mën nga koo baal, waaye li nga àndal.
Li nga àndal du ko baal, da koy fàdd. Ñu yaakaar da nga kaa def dara, fekk defoo ko dara. Loolu nag moo bëri jamono ji. Bëri na ñuy sant loolu, waaye duñ ko def. Waaye ku am ku ngay bëgganteel te Yàlla rek tax, mu am tuuti ñal ñal, doo ñëwee ñu fexe ba mu dëgër këcc, ngeen ànd sëy te jaamu Yàlla tax.
Waaye tas sëy moom wala dëddale famille duñ ko mës a def.
Joo xam ne dafa toll ci bëgg sëy, toog lu yàgg mun fexe ba am borom kër, ndax am na ñaan yu gaaw ci pour.
Waaw, am na loo xamante ne duñ ko du ko fuddan, fuddan lay doon, fuddan mu fuddan ko si tànkam balaa moo ruus mu am borom kër.
Seet naa li ñu bëggoon waxtaanee yëpp xajul ci émission bi. Xam naa ko dañuy def ak yow première partie rek, ay jëmmi jamono ñu ñëwaat defaat ak yow beneen émission insha allahu taala. Seydina Alioune Touré la ñu amoon, fajkatu aajo, bokk kër Cheikh al Islam, di muxaddam macha allah bu mag, tubaarkalla, mu am ay jaxasoo nit ñi fii ci biir réew mi ak bitim réew ci yu ñu xam ci yu bare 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 bare. Moom lañ ñëwoon seet si tey. Dañ lay bàyyi rek nga wax sa kàddu bu mujj incha allah rabbi ba ay jëmmi jamono ñu ñëwaat.
Kàddu gu mujj gi mooy sant Yàlla bu baax, di leen nuyu bu baax, di leen ñaanal Yàlla. Télé bi nga xamante ne suñu télé la, comme ni ma ko faral di waxee ne télé askan bi la, suñu télé Yëmbal, te ñun Yëmbal lañu, mooy suñu fierté. Di wax ne Yàlla na Yàlla barkeel ko.
Amiin.
Di lancer tamit ne élection yi di ñëw nañu moytu.
Local yi wala présidentielle?
Yëpp. Am na ñu bëri ñuy xëccoo local yi, duñ ko fekkee. Waaw, am na ndaw ñu bëri ñu leen di topp, dañu leen sacrifice, ñoom duñ ko fekkee. Kay jël réew mi nag ak ku du jël réew mi, insha allahu taala beneen émission dinañ toog ñu wax ko.
Mu ngi noonu, dégg ngeen Seydina Alioune Touré nee na ci beneen émission insha allahu taala dinañu ñëw ñuy waxtaane ki nga xam ni moom moo war a jël élection yi insha allahu rabbi 2024 présidentielle yooyu dina tàng, dina metti. Waaye nag ñu ngi nuyu bu baax a baax a baax ak di ziar ak di ñaanal Serigne Abdou Salam Diène Ibnu Serigne Mbacke Marema, Yàlla yàggal ko fi, Yàlla wéral ko, Yàlla sàmm ko te aar ko ba li mu yéene liggéeyal maam mu defee ko nu kawe njortam. Di nuyu ak di ziar sama directeur Awadi, di ko ñaanal Yàlla defal ko jàmm, Yàlla defal ko sutura, xeewal ba li mu yéene télévision bi suñu borom defal ko ci lu kawe njortam. Di nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di wax ne incha allahu rabbi ñu ngi ñëw ci jëmmi jamono ak beneen invité incha allahu taala. Seen bokk, seen xarit Abdou Salam Diène. Yaa salaam, jërë ngeen jëf.